Passeport diplomatique yi ñu doon dégg ñaari député yi di El Hadj Mamadou Sall ak kii di Boubacar Biaye, ñoom sax ñu daal di war a wuy ji yoon le 21 décembre bi ñu jëm, ginnaaw bi ñu yëkkatee lii di seen immunité parlementaire ca bés yooyu ñu weesu. Mu mel ni coow la nag pareegul pour jeex benn yoon, ndax saa yu ñu xëyee daal di ciy dégg mbir mu bees wala sax ay autorité yu bees yu laalee ca mbir moomu. DIC ak recherche ya nga xamante ni nii doon na ko amal fan yi te ki leen jiite di général Meïssa Sélé Ndiaye, ñoom nag daanu ñuy jàpp ay yeneen nit yu laalee ca mbir ma, muy ñaari agent yoo xamante ni ñu ngi doon liggéeyee fële ca ministère des Affaires étrangères ak yeneeni agent yoo xamante ni nii jege nañ nguur gi lool. Ñoom it biñ leen jàppee ñu jàkkaarloog enquêteur ya, bañu ñu lu ni mel, waaye dañoo daal di duut baaraamu tuuma kii di Amadou Kébé. Ba jamono yi ñuy waxee ak yéen, bu ñu sukkandikoo ci information bi nga xam ne L'Observateur moo ko joxee ni ki mercredi gi, moom nag Amadou Kébé ñu ngi koy wër wër gu metti, ndaxte fi mu ne nii kenn xamul sax fu mu nekk. Ñaari agent yooyu nag ci seen biirub interrogation daal di ñuy nangu ba pare nag daal di ñëwaat ci relation ba nga xamante ni nii am nañ ko ak ñaari agent yi liggéeyee fële ca ministère des Affaires étrangères ak kii di Amadou Kébé. Ba tey ñuy xamle ne ginnaaw buñ wutee signature ya ba mbir ma yemb, passeport diplomatie yooyu ñu ngi ko doon jaayee ci 5 ba 6 millions ci suñuy koppar, ba sax jot nañ caa jaay lu toll ci 20 passeport diplomatique. Accusation yooyu nga xamante ni nii ñoom nag daanu ñu koy def, la ko gën a firndeel rek mooy résultat yi nga xamante ni nii waa DIC daanu ñu koy gis ci seen ay téléphone. Mbokki Info Réew Mi, lii rek moo ñëwaat bees ci mbirum passeport diplomatique yi. Ngeen daal di desandi fii ci chaîne bi ngir ay yeneen i leeral.